Asalaamaaleykum mbokk internetu Sénégal TV, yéen a ngi seen émission Taxaw Seetlu. Taxaw Seetlu nag, ba leen ko déggee, dañuy dem xool ñi nga xamante ne ni ay invité lañ, ñu invité leen fii ci suñuy plateau, ñu saafante ak yéen, waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne ni moom la ñu gisee dëkk bi, li nga xamante ne moo fi nekk. Tey nag ma ànd ci nag ak xale jigéen yi nga xamante ne ni macha Allah ñooy def nekkinu jigéen, ku ci mel ni Awa Kumba ak Adja. Awa Kumba, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax, comme que ci man nga tàmbalee. Oulifa nag daf ma neex trop, ma yàgg bëgg a bokk ak plateau. Di la jaajëfal bu baax a baax ci toogaay bi, di nuyu suñu mbokk internet yi Sénégal TV yëpp.
Jërëjëf. Bu ñu waxee ak ki nga xamante ni moo di Awa Kumba ba pare nag, xam naa dañuy dem ci ki nga xam ne moo di Adja. Adja, nuyu nañ la.
Oulifa, fay naa la bu baax a baax. Sant alhamdulilah, mais kontaan naa également comme ni ko Awa waxee, sama ennemi number one. Mais kontaan naa ci jàkkaarloo ak yow, bégee la bu baax a baax, naa laan yaa ngi sa biir kër, di nga def loo def baax na, waaw, ñu ngi sa ginnaaw.
Loolu neex na. Waaw mbokk yi, gis ngeen xale yi ni ñu nuyoo ak mbokk internet yi. Tey nag ci seen émission Taxaw Seetlu, dañuy waxtaan ak mbokk internet yi ci li nga xamante ne ni moom la parents yi di àndi ak seen doom yi, parce que tamit dañu gis ne niñ daan def avant ak léegi dafa des. Léegi yéen, lan mooy ci seen xalaat ci parents yi bu njëkkoon, ni nga xamante noonu lañ daan toppatoo xale yi ak par rapport ak léegi?
Oulifa, thème bi nga yëkkati am na solo loolu, parce que actuellement dañuy seetlu ni parents yu bëri toppatoo ñu seen doom. Ndax lan? Utim alal. Ndax lan? Topp norme européen yi. Dama gis ni avant nit ñu doon yaree, maanaam nijaay, papa, tante, ñëpp di yar. Léegi amatuñu temps boobu noonu. Appartement la, man kese ak sama doom. Te léegi jànq bi sax la doom yi léegi di gën a nekkal, di gën a xam. Donc daal man daal li ma gis daal mooy ñun dañoo topp trop européens yi, fàtte ñun suñu culture.
Suñu culture. Kon su ma la déggee, Awa Kumba, da nga bëgg a wax ne bu njëkkoon, comme ni ñu daan dundee en famille, loolu dafa manqué fii léegi, parce que à chaque fois da ngay gis appartement yi moo gën a bëri, moom lañ gën a gis. Ba pare sax ñi nga xam ne ñooy nekk ci appartement yi, nekk fa ak seen njaboot, du ñu am jotu toppatoo li nga xam ne mooy seeni doom. Donc ci ni ma dégg daal nga waxee mooy que ni jànk yi sax dañuy gën a xam que seeni parents. Te loolu nekk na benn kii bu nga xam ne doy na waar, Adja.
Waaw, nekk na lu doy waar loo xamante ne chaque fois ñun ñu ngi koy gis ci société bi, te chaque jour day gën a bëri. Lenn rek moo ma ci xaw a metti, moom mooy que ne ñun jigéen ñi dañ ñoo naxee benn affaire muy parité. Ah, yàgg naa di ko wax, parité bi dañ ñu ko naxee, mu indi ñu ay jafe-jafe yu gën a bëri ci suñu problème yi ñu am yëpp. Parité bi boobu moo ëpp, am na ci part de responsabilité, parce que tey jii parité moo ñu indil ñun ñu dem liggéey. Certes nag jigéen war na dóor waar.
Ndax jamono bi moo
Waaw, ndax jamono bi moo ko laaj. Mais tamit bu ñu fàtte ne ñun tamit dañu am beneen responsabilité ci ginnaaw, moom mooy jur doom, yor ko, yor famille, gérer foyer.
Adja, man du ma xaw a d'accord trop si li nga wax, parce que yow soo ne parité rek, jigéen nga pointé du doigt, te jigéen kese moomul doom, jigéen kese ba géré wul famille.
D'accord.
Góor ak jigéen suñ demee ba ne famille, Oulifa, góor ak jigéen moo tax. Donc yaay ji su amul quelque temps, parce que nekk nañ ci jamono joo xam ne mënuñu ko changer, ah, jamono ji day gën a continuer di dox.
Gën a metti sax.
Parents yi, jigéen day dem liggéey ji, day dem nekk ci yeneen occupation, mais ku góor ki tam na si jàpp. Ah, ñu xaw a indiwaat tuuti valeurs yi, ñu xool li ñu amoon démb, xaw ko indi tuuti ci.
Xam nga lu tax ma waxee ne parité bi daf ñu xaw a tooñ. Parce que góor moom lañ mus a xam ci mu dem wuti indi pour soxnaam, n'est-ce pas?
L'islam sax loolu
Loolu la santaane. Tey ñun jamono moo ñu dab rek ñu war a dem liggéeyi ñu ni, mais nekkul loo xamante ne dañ ko teg mu nekk norme bi war a am. Donc bu ma la waxee ne parité daf ñoo rey, mooy tey ñun bëgg nañ dem liggéeyi, d'accord, mais doom yi ñuy am, ñun ñoo leen war a yar, parce que yaay mooy yar. Ba ñu juddoo ba tey, ñun suñuy réalité bokk Sénégal, yaay mooy yar, yaay mooy gérer doom, mooy gérer jëkkër, mooy gérer famille. Donc ñun bu ñu toppee dem liggéey bi, dem liggéey bi, suñu doom yi benn instant dañ leen di bàyyi de côté. Du coup ñoom problème bu ñëw rek dem day def ak ñoom direct.
Mais toppatoo bi sax, doguma la, mais du yem sax si doom bi, parce que tamit borom kër gi nga xamante ne sa borom kër, war nga mën a am toppatoo boo xam ne moom nga ko war a mën a toppatoo. Te léegi sax boo seetloo ñi nga xamante suñu borom kër yi sax, pour ñu toppatoo leen nañ leen war a toppatoo Dafay des, comprendre nga?
Dafa des.
Ba tax na aussi tamit léegi da ngay gis, da ngay dugg ci benn bi, boo ci duggee nga gis xale, ay xale yu ndaw toog ci place yi, nga gis benn kilifa dugg see, xale yi nga gis ni la ñuy def, dañuy du mooyu ah.
Mais lu indi loolu Oumy Pape, parce que yaruñu leen, xamaluñu leen àdduna.
Xam nga, doom du nekkul rek nga jur ko, teg ko ci dans ci condition yu bien.
Lekkal, naanal.
Waaw, yóbbu école bu baax, jox luxe, jox loolu du yar quoi. Man pour man, à mon avis, man pour man yar dafa première chose à faire mooy nga wax ko àdduna lan mooy àdduna, mu xam ne nekkul ne li muy gis rek mooy nekk àdduna. Parce que tamit nit ki bu nekkente ne moom li muy gis moom mooy papa dem na liggéey, yaay dem na liggéey, jànk baa ngi fi, man libre naa, lu ma neex def. Jànk bi am na foo xamante ne ñemewu ko fa jéggi baat. Bu amee parent bi ci boppam da koy dàq.
Ba tey ba tey
Xam nga doom jooju kon mënul xam fan la war a taxaw.
Ba tey tamit man fi ma jàppoon ne dama fay jàpp ba léegi, parce que dama ne niñ daan yaree, papa di yar, yaay di yar, nijaay di yar, même ñi si mbedd bi sax di yar. Man dama gis ni comme li nga ko wax léegi léegi, nit day dugg léegi, benn mag day dugg si bus bi, xale yi dañuy takk sax seen dañuy takk suñu écouteur. Man commencé ko ci man, voilà, takk écouteur, toog ak ndari seen kanam. Ndax lan? Duñu xalaat ni kii sama yaay la wala kii sama papa la. Non, non, duñ ko xalaat. Donc man daal li ma jàpp na mooy que ni parents yi comme bàyyiwuñu ñu yar xale yi ci mbedd yi déjà benn ñaar, yaruwuñ ñoom seen bopp. Parents yi nañ ma baal ci yenn parents yi amuñu benn éducation boo xam ne yor nañ ko ba koy mën a jox seen doom yi.
Waaw, mais tamit dogguma la, mais parfois tamit parents yi dinañ yar.
Dëgg la.
Mais tamit école bi, da ngay génn dajeeg ñeneen ñoo xamante ne ni say camarades de classe la ñu nekk, xam nga, ngeen bokk école bi, ngeen bokk classe bi, comprendre nga, yow ñoom ñuy def ci yow leneen loo xamante ne ni bokkul ak li nga xamante ni moom la say parents def.
Dëgg la, loolu laa, parce que sànq dama ne yenn parents yi mooy indi xale yooyu noonu yuy ñeew di yàq yeneen xale yi, parce que c'est vrai di nga yar sa doom, mbedd bi ñëw yàq ko. Ndax lan? Àndandoo bu bon ak influence bu bon ak topp encore une fois norme européenne.
Mais man, xam nga lan fii Awa di waxee, man dama xaw a kii tuuti, parce que yar dafay am suivi. Yar du ci biir kër kese, dafay am suivi. Nit dañ lay yar ba nga toog sa biir néeg wala sa yàgg say famille wala yàgg say frère, soo génnee ci bitti loolu da nga ko war a continuer, parce que yaay bu ne sama biir sama doom ci biir kër gi réglé na, ci biti je m'en fous.
Doo xam loo xam.
Doom boobu noonu bu génnee lu ko neex lay def, parce que day yàqamte sax génn nag. Léegi nag yow yaay xool sa société ni muy doxee ak moom kii bi nga nekk ni mu mel. Yow xam nga ne tey Sénégal, xale bu boo yar ci biir kër gi, bu génnee mel neneen, mais topp ko, topp ko, parce que am na ñoo xamante ne seen doom yi xamuñu seen emploi du temps. Bu ñu wàccee xamuñu, bu ñu jàngi jee xamuñu. Heure bu ñu leen di gis moom mooy bu ñu duggee ci biir kër gi. Te bu boobaa sax yow yaay ji boo saagaa, bu dugg see boo saagaa rek moom déjà Da lay xatal, da ngay am envie sax mu génn dem foofu.
Mel ni daf lay xatal.
Yow doo ko pousse ci sa bopp, mais da nga koy pousse mu génn dem foofu, da nga koy sonal.
Seetlu ne bu njëkkoon da ngay gis parents yi dañuy ñëw, nga nekk xale bu ndaw, ñu nekk ak yow ci kër gi, di la wax ne la diw mooy sa maam, yaa ngi dégg, waroo def nii, waroo def lale, waroo def lee. Mais léegi dañu gis ne loolu yëpp dafa commencé dañ léegi.
Dafa dañ parce que léegi parents yi mooy ñan? Ñun suñu génération mooy internet bi. Ñun internet bi la ñuy gën a topp ak nouvelle technologie yeeg suñuy portable yeeg suñu ordinateur yi, ñooñu gën a léegi sax suñuy parents. Ñu baal ma ci kàddu yi, parce que lan? Da ngay gis yow lu nekk ci ordinateur, nga foog ne loolu dëgg la, nga koy topp. Amoon na benn phénomène bu fi xewoon Olifa, mooy que ni dañoo jëloon xaru, xale yi dañuy jël xaru def ko en vidéo de dugal ko ci biir. Léegi affaire boobu, influence boobu noonu di topp yeneen xale yi Europe de, macha Allah, yegg gu fi, mais ñuy topp di ñeneen ñi di xaru. Ndax lan? Internet, dañuy foog ne li nekk ci internet bi looloo maa
am. Dëgg la, te fekk parfois ñoom dañuy jël loo xam ne pour nax ñu, parce que ñoom dañu gis ne Afrique dañu bëri sax, comprendre, à chaque fois dañuy jéem a xool ni ñuy wàññi.
Ñuy wàññi.
Mais ñu ci bëri comprendre ñu loolu, parce que boo gisee tey ñu indi fi ay planning ak genre ak yooyu noonu yépp pour xool ni ñuy wàññi ñun, ni ñuy wàññi quoi.
Olifa, pourtant Mos naa toog benn jour di wax comme la même chose bi ngay wax, ma ne adduna bi dafa toll foo xam ne nouvel ordre mondial lay ñëw am.
Voilà, population ni ñuy wàññi.
Nit ñi dañuy ñëw wàññi si nit ñi, que ce soit téléphone, que ce soit ordinateur, comme phénomène bu ma waxoon sànq, dañuy bëgg di réduire nombre de population yi. Ci ñan lañ koy jaarale? Ci xale yi.
Xale yi, dëgg la.
Donc parents yi suñu taxaw nekk bouclier rek, xale yi ñooy victime ci
Xale yi dinañ nekk victime, mais ñun, xam nga, ñun suñu société africaine yi, ñun dañu bàyyi trop tubaab am accès ci ñun. Dañu am accès trop ci ñun, dañu dem ba benn instant ñu jàpp ne dañu moom.
Dañu coloniser ba pare.
Ba moom ñu. Bu ñu yemoon ci colonisation sax mu ne, mais dañ ñu moom. Moom bi mënul weesu yow fële la ñuy toog, ka créé ordinateur fa muy toog xamoo ko, gisoo ko. Ka créé Facebook xamoo ko, gisoo ko, mais chaque jour ñun moom la ñuy liggéeyal.
Te moo gën a ci gën a riche ci la bokk.
Gis nga ko, te xamuñu ko, lijjantiwuñu sax ñun.
Moom la muy lijjanti moom mooy xaalisam. Mais ñun la moo tax ñun suñu état yi ak suñu famille duñ taxaw contre carré loolu, def nii ne non, loolu fi am. Mais tey jii ñoom lu ñu gën a mën a kaas.
Mais Adja, loolu parents yi ñoo ko war a def, parce que Europe mun nga ñëw nga ne sama parent Europe de, nga ñëw nga ne sama doom limite bi, âge, tranche d'âge bi lay setaan li, lay setaan li, lay setaan li. Mais fii Europe, Sénégal, comme li ngay wax rek, mode d'utilisation bi, parents yi seen yoon nekku ci.
Xamuñu ko.
Duñu lijjanti seen doom lu nekk ci internet bi. Télé moom waxool waxaale ko.
Ba pare vidéo yu doy waar yi nga xamante ni instant bi commencé Di def ci li nga xamante ni moo di internet.
Te léegi visible. Te léegi c'est
Xale yi di ko gis. Da ngay gis sax nga am sa doom, mu jël am tablette am wala mu am benn ordi ci néegam, xaar ba yenn heure yi mu dugg ci néegam nekk ci, te yow yaa ngi tëdd fële di nelaw, parce que yow da nga yaakaar ne yow bi nga koy jëndal ordi pour muy jàng la, ah, pour muy yokk xelam. Fekk moom mi ngi koy utiliser ci beneen anam bu nga xam ne yow boo ko gisoon, yow mii di parent sax, yow da ngay tiit.
Da ngay tiit. Mais gis nga loolu, Olifa, xam nga lu ko indi mooy suivi bi ma doon wax sànq. Yar bi dañ ko am fu ñu ko limité, fu ñu ko yemale. Loolu mënul nekk ci xale, boppu xale nga ne ko fii ngay yem, moom mu yem fa. Xale da nga koy topp, di ko topp, di ko topp ba muy màgg. Day dem ba màgg sax nga continuer di ko yar, parce que sa doom la ba tey. Tant que génnu say loxo dem sëy, bu dee jigéen la, bu dee góor la, tant que takkul jabar, yow pareegoo ci moom, comprendre nga? Donc mais parents yi fii nii, par exemple, dafa am loo xamante ne dafa am, man neexuma, man personnellement, su ma ko gisee ci yaay rek man xeeb naa la, mooy jël sa doom génn ci mbedd toog di yarwaan, wala nga bot ko, ku romb nga ne ko may ma 100 francs booba passé, wala nga jël sa doom yónni ko demal ñaan diw 100 francs, ne ko aw ma lu ma taal añ. Comprendre nga? Kooku loo koy jàngal ñaan, moom mënul am dignité ci boppam.
Dëgg la. Léegi yéen nan ngeen gisee li nga xamante ne ni moo di ñàkk yërmande bi nga xamante ne moom la nit ñi léegi gis fii si suñu société bi, ñu gis léegi? Parce que dañuy, man damay jaaxle parfois, parce que da ngay ñëw.